Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internet yi, asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéenay suivre Foussaré TV. Di leen wax ne ngeen dal ak jàmm ci chaîne bi te abonné, activé cloche notification yi. Vidéo tey bi nag dama ko def ngir leeral ci li nga xam ne moom jot a xew ci àdduna bi yépp, muy président Macron, fenkat, menteur, vrai menteur, vrai dajjal, vrai satan, seytaane bu mag bi. Lan moo tax mu ne ko fenkat? Discours am bii mu def, daf ne professeur boobu nga xam ne daf doon jàngal ay élèves am ba yegg si di dessiner photo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko dessiner waaye si anam boo xam ne da koo summi ba mu set wecci, maanaam summi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu set wecci, naan day jàngale droit d'expression. Bu fekkoon ne droit d'expression lay jàngale, lan moo tax jëlul photo baayam? Lan moo tax jëlul photo ndeyam? Lan moo tax jëlul photo maamam? Mu jël photo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne moo di gën gi mbindeef, xayru xalqillah, mu jël photo summi comme sa wecci, ñuy wax ma naan da doon jàngale droit d'expression. Macron yaa mën a tuur. Macron nag, man maa ko wax, Macron mooy dajjaal. Boo xoolee M bi moo la jox menteur, dajjaal mooy fenkat bu mag bi, maanaam mooy dajjaal sax. Boo xoolee tur bi mooy l'antichrist, maanaam fenkat, fenkat bu mag bi, dajjaal. Nga xool A bi, mu jox la alku, alkande. C bi mooy con, Macron ku con la. O bi mooy olloole, dafa soof. N bi mooy naafeq. Loi yi nga xam ne tëral nañ ko France, peine de mort bokku ci, peine de mort bokku ci, maanaam rey ñu ko rey ñu rey la, loolu doxu France, doxu fa. Lan moo tax léegi ñooñu bi ñu leen reyee, ñu rey ñu reyaat leen? La ñuy ay jullit moo tax ñu rey leen. Bu fekkoon ne ay tubaab ñoo leen rey, kenn du leen rey, dañ leen di tëj, dañ leen waroon a tëj. Comme que peine de mort doxut France, dañ leen waroon tëj kon, waaye waruñ leen woon a rey. Emmanuel Macron nag xeex diine doon ko tax a jóg. Moom bu sañoon moom l'islam du am Sénégal, du am àdduna bi. Mu naan ay gone gu am 3 ans, ah, nañ ko bañ a dugal daara ba mu bañ a xam diineem. Waaye Macron yaa mën a kàcc, waaye yow yaa mën a fen. Xam nga ne loolu lu dox, ça marche pas. Tamit yegg na bay wax ni kon maanaam muuraay France bu ñu ko fa defati, maanaam lépp luy muuraay rek nañ ko fa génne. Pour lan? Ndax nee na muuraay bu amee Sénégal, bu amee France, gone yi dañuy tiit, xeet yu demee noonu dañuy tiit, da leen tiitloo. Waaye Macron, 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 waaye Macron.
Je vous propose de vous abonner sur ma chaîne YouTube et activer la cloche de notification. Mooy waral vidéo bu ñu dugal ngeen mën cee jot. Tey partager, tey aimer, tey commentaire.